Ki ma taxawal nee naa la Baye Fall pire la, murit baa ngi nii, kii mooy Xaali Mbay mu Wally Ballago Seck. Baye Fall bi, maa ngi lay nuyu.
Gis nga li may kontaan quoi, man bala maa nuyoo sax, man boo leen nee Xaali Mbay mu Wally Ballago Seck rek, sama xol bi ni muy seddee. Non, parce que ki fekk am fu mu la jëlee, def la dara, nga doon dara, kooku buñ ko tuddee tudd la, sa xol day sedd. Te Wally daf ma fekk, jël ma, def ma dara, ma doon dara. Maa ngi koy wax léegi, Wally du Wally, beneen nit la. Mbeen mii ma indi fii tey sama jigéen la, ñu bokk dëkkandoo Tiwaawan Kajoor, muy sama mbokk di sama deret. Nee naa ku mënta woo waa Mbeen, li muy def nii su ko mënul woon du awu Wally, parce que Wally day def album woo Mbeen Jaata mu awu ko ci. Ku woyoon doog Wally rek mën ngaa woy. Kon nag Mbeen lii mu def nii jomb ko meew jombul pël. Kon nag waaw.
Maa ngi fàttaliku ba nga naan woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo bété bété, boo woo ki ndayam gërëm. Daa mel noonu nga dugg see ci Faramareen bi de.
Non, mais xanaa déggoo li ma wax. Dama ni Wally ku ko woo, woo gor, woo jàmbaar, woo ku ndeyam gërëm ak fameem, woo ku àdduna bépp nag gërëm. Xoolal li mu def démb handicapé bi. Magam bu jigéen mu mbokkoon ndey ak baay, handicapé bi nee na su musaana jël oto taxi di yóbbu xale bi pour ñu koy faji, taxi dañuy bañ. Wally jël 4x4 jox ko ak caabi ni ko del faju ji. Kon Wally fu mu déggee loolu wala kon wàlliwul la. Bu nu ko jàppee ay woy, Wally bu ko kenn jàppee ay woy, nan xool kii ba nit la, ndax nit boo xam ne yaa ngi ci biir société bi di jàpp doomu aadama yi, di leen dimbali, di leen ku feebar nga faj, ku xiif nga jox mu lekk, di leen dimbali, kooku bu ko jàppee woy. Waaye ñun muy rob Baay Faal tigi.
Maaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Rewmi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Réew Mi. Waa Info Réew Mi sàcc nañu sama xol bi de.
Info Réew Mi salminima, salminima.
Man Oumou Sow maa ngi seetaan Info Réew Mi, ay xibaar yu doy waar, xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah, Info Réew Mi moo koy bom.
Info Réew Mi, naka réew mi, kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.